Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bii ci barab bu tedd bii ci waxtu wii, da ngeen xam ne ndigal bàyyi ko waat na fa mu daan jógee, di Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général kullu murit, wàcc si ci jëwriñam di Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Mu ñëw ci Sëriñ Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne moo yore organisation màggaluk Touba. Mu wàcc si nag ci commission bi nga xam ne lépp luy setuk Touba ci seen loxo la ne, te ka ko jiite di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif. Moo tax ñu toog fii tey fas yéene yëkkati ay kaddu ngir soññe bis bu tedd boobu nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne ku setal lu tal ne tàggum picc ci Touba, ñu setal la ko say bakkaar. Bis boobu nag la ñuy waajal, mu war a doon altine 26 ci weeru décembre. Moo tax ñu toog ak kilifa yu tedd yi fas yéene taatan seeni kaddu. Ñi ni njëkk a def, ñi ñuy def nag mooy yëkkati suñu kaddu jox ko Sëriñ Mourtala Si mi nga xam ne mooy wax ci mbooleem turu doomi seex yi nga xam ne Seexuna Ahmadul Xadim la seeni wayjur yor, Sëriñ Touba ko ca defoon. Moom it mu wax ci seeni kaddu ngir soññe bis boobu. Sëriñ Mourtala, bismillah.
Noo ngi leen di woo ci dëkk bii nga xam ne fu waay jàqe fi nga jëm si. Li ma waxoon sama wax ci njëkk rek laa jël si waat. Mboolem coefficient mu ñëw, da ngaa jógee fa nga dëkkoon, bàyyi lépp, ñëw fekk Sëñ Tuubaa ne dëkk na ma ak yow. Bañ fi ñëwagutoon nag, dëkk bi taxutoon, waaye bi ñu fi jël see nag la dëkk bi mel nii mu mel. Gannaaw dafa mel nii mu mel te ñun ñoo fi dëkk nag, bala noo soññi waa àll bi wala yeneen dëkk yi nga xam ne dëkk ñu dëkk bi, dañuy soññ ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee dëkk bi, muy ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi soññ ñëpp ci liggéey bii nga xam ne dañ ko daan def naka jekk. Waxtu wa dellusiwaat na, nu dajewaat fii, ndax su ngeen xoolee jotaay bi nii mu melkat, xam ne nit ñi am nañ pas-pasub ñëw ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Kon nag maa ngi soññ ñoo ñëpp, muy mboolem kër yi nga xam ne que Sëñ Tuubaa njëkk a seexal ba kañ ca mujj a xam, mboolem njaboot ga am, sëriñ baa ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Te liggéey bi Sëñ Tuubaa kuñ ca woo war ngaa wuy, ndax kenn ku ci ne la nga yor Sëñ Tuubaa la ko jox. Kon sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp, bàyyiwu ci kenn. Dellu di gën a soññaat nag ñi nga xam ne biñ ñëwee ci dëkk bi dañoo fekk dëkk bi def ay xaajaloo yu yaatu, ñoom ñu ne ci quartier dëkk fa, muy président daayira yi nga xam ne kenn ku ci ne ànd nga ak mbooloo, te saa bu sëñ bi wootee nga bàyyi lépp, soññi mbooloo ma, bàyyi say tëj say bitig, ñee yor atelier ñu tëj atelier, bàyyi lañ doon def lépp, ànd ak mbooloo ma ñëw jébbal ko sëñ bi, ànd ak moom ba liggéey bi jeex. Def nañ ko 3 at ci ren bee ko ñeenteel. Kon sëñ bi dafa wax ne ñooñe itam mi ngi leen di soññ bu baax, di soññ jigéen ñi nga xam ne nag buñ ko daan wax jigéen a tax, waaye liggéey bi Sëñ Tuubaa nag moo warul jigéen wàccut góor, ñëpp la war. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp, bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, fu fi waaye mën a nekk di seetaan télévision bi wala ngay dégg kàddu ci rajo yi, sëñ bi nee na mi ngi lay soññ ci liggéey bii, rawatina dëkk yi nga xam ne dañoo wër Touba, te dëkk ya njaboot Sëñ Touba gi sanc ko, bàyyi fa ak njaboot, te ñoom ñuy Touba. Sëñ bi nee na bàyyiwul dëkk yooye, ndax ku ca nekk foofu mën a nekk, soo jotee ndigal li te amoo lu la indi, soo fa yónnee, boo àndeek mbooloo ma wax ne ñu nga ca dëkk sàngam, sëñ bi dana fexe ba oto jël, danañ jël oto fekk la ci dëkk booba, sëf la, indi la ci liggéey bii ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ci ndigalal président communauté bi Abdou Lahad Ka, mu yebal ñu ci Serigne Cheikh mi jëwriñu Serigne Mountakha ngir ñu teewe réunion bi. Daanaka wax ji sax mën naa bañ a gudd, ndax jëf la, te jëf ji fekkee dañ lay jëfal yow daanaka mën ngaa bañ a wax. La am solo mooy yow nga jëf ba nit ñi xam ne jëf nga, ñiñ la boole nit sant la gërëm la, ñun ngërëm la ñuy sàkku, waaye daanaka jëru ñuy wax. Ndax président daf ma wax ne ma réunion bi man maa ko waroon a teewe, mais dafa dem ci CRD ba. Bu dul woon loolu moom moo fi teewal boppam, ndax teewe ko moo ko war, ndax yëf yi ay ñoom ñun ngeen koy defal, ndax seetal ab dëkk ak sécurité nit ña, loolu commune rurale la war. Kon bu sëriñ bi joxee ndigal, kon dafa mel ne sëriñ bi daf ñoo jubloo dimbale. Kon moom wax na ne jël na bépp engagement boo xam ne lu war la ci diggante ci jàppale gi ak la ci tàmbalee ci njëlbeen nga ba ca mujj ga. Am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ci liggéey bi, ndax lépp moom la war. Waaye nag Yàlla dafa dogal xam gi sëriñ bi xam doole communauté rurale fi mu tàmbalee fi mu mën a yem, moo tax mu dugalaat leen ci yéen ñi nga xam ne yéen boroom dëkk bi ngir ngeen jàppale ñu ci. Loolu moo tax moom nee na am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Nañ dem yéen waxtu wu ne daal fu ngeen toll na ngeen ma woo wala ngeen woo keneen ku ngeen mën a jot ci communauté rurale bi. Lu war seen digg communauté rurale bu soobee Sëñ Tuubaa danañ ko def ba keroog mbale mi jeex. Duñ na guddi na, duñ na naaj na, duñ na teel na, duñ na bëccëg na. Wax na itam ne li wàllu assainissement bi ñi ko yor bu ñëwee dana ànd ak ñoom jël moyens yi indi ko bu soobee Sëñ Tuubaa. Te loolu li koy dëggal, bi ñu ñëwee fii Yàlla dogal na Serigne Cheikh Abdou Mbacke ci conseil la bokk, fekk nañ ko fi, ñi ngi ànd ak Serigne Moustapha Saw.
Fallou Fall mi ci assainissement bi la bokk, Seeni Jeng ngi ni ci la bokk, te ñooñu ñëpp ci communauté rurale bi lañ bokk. Kon dafay mel ne Yàlla dogal na liñ bëggoon lépp, Yàlla def na ko ci. Fu tag-tag amee, fu ngeen gisee kenn ku bokk ci communauté rurale bi, ba ci Baye Mass mais nga xam ne moom ku ne xam na ni mu toll, ak Saliou Dieng mi nekk jànnatu, ñooñu ñëpp day conseil. Kon day mel ne liggéey bi Sëñ Tuubaa moo ko composé boppam, ndax ñooñu ay délégué lañu, mais ay conseil lañ. Kon fu ñu nekk rek, communauté rurale baa ngi seen wet, comme dañ ko defee woon daaw, muy diggante administration bi, li ko dalee ci sous-préfet, dem ci préfet, dem ci gouverneur, dem ci ministre Ousmane Ngom, ministre de l'intérieur, dem ci premier ministre, ba ci président de la république. Abdoul Ahad nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn. Nee na tàllal nañ ñëpp loxo, nañ ko ci jàppale ba sëriñ bi cet gi mu bëgg ci dëkk bi mu amee ko noonu. Ñun ñëpp ci la suñ aajo yi tey di fajo ak suñ aajo yi ëllëg.
Ñi damay soññee ci tur Soxna Astu. Wax ji nag du yàgg, ndax dañuy soññewaat rek. Soññee bi, Soxna Astu nee na mi ngi soññ mboolem daayira yi, tàmbalee ko ci daayira yi nga xam ne ñoo yore mbale mi, ndax jigéen ñi jàmbaar lañ lool. Waxtu wu nekk alxames ñi ngi jéem génn di bale, ñi ngi leen di gis ci mbedd yi ñuy bale. Kenn bëggul koñ ba nga dëkk taq, waaye ndigal dafa jóg, ñuy woote ci turu Soxna Astu. Soxna Astu nee na mi ngi tàmbalee ci daayira yi nga xam ne ñoo yore lépp luy mbale. Képp ku jiite daayira mbale, ñi ngi lay woote jigéen. Ku jiite daayira ak foo mën a nekk, muy ci biir dëkk bi, muy li ci bitib dëkk bi, ak foo mën a ne ak li wër dëkk bi, ñi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne ci lañ war a tàmbali mbale mi, muy setal Touba. Setal Touba mooy setal say bàkkaar. Kon képp ku mu mën a doon ak loo mën a def, war nga ko mën a loo jàpp bàyyi ko te ñëw ci bis boobu, muy bis bi nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weeru safar, muy weer wi nga xam ne ci mooy weeru màggal gi dañuy wax. Bis bu ñu nee weer wi feeñ na, nañ xam ne ci suba sa, ca fajar ga, ca lañ war a tàmbali liggéey Touba. Kon ñi ngi woo, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi woo daayira yi, mbootaay yi, fu waay mën a ne rek ñu ngi lay soññi. Daayira mbale yëpp ñu ngi leen di woo. Fekk kenn ku ko jot na ku ko dégg na nga ko jot li sa morom, te xam ne kenn ku nekk yaa moom bis bi, yaa moom yëf yi, yaa war a jóg tàmbale ci sa buntu kër, tàmbale ci sa biir kër, génn ci sa buntu kër, génn ci ëtt ba lañ waxoon. Ku ne setalee sa biir kër, setal sa buntu kër, setal mbedd ma nga dendal, jàll ca pénc ma nga dëkk. Defe naa bu ñu ko defee benn bis, danañ ci mën a bale ba mu set wecc te kenn du ci am benn jafe-jafe.
Tubaat sëñ Mewndu Jaxate, sëñ Mewndu waroon teew ne ma boo demee nga teew ci teewal ma fa te yëkkati kàddu ci turu comité chef du village communal bi yëpp. Ñu xam ne liggéey bii moom sunub liggéey, kuy soññ nun lay soññeloo, ndax mbooloom noo féetee ñoom, noo féetee nit ñi, liggéey bi itam lépp nun la war, lépp def demee nun lay jàppale. Kon nag bu ñu wootee ab liggéey bu mel ni, mel na nun lañu ko wooteel. Kon nag fas mbooleem chef de village yëpp, kenn ko na nga taxaw ci quartier ba nga ne, laxasaay soññ ña nga fa nekkal, leeral ne liggéey bi bis ba ñun ñëpp du gën taxaw, kenn ko tam sa biir kër, sa buntu kër ba ca mbedd ma, dara bañ a dena tate. Ma ngi ko yëgal boppam nag, moom di soññ boppam. Ñun chef de village yëpp nag nee ñu teew ak ñi teew lay wax ne ñun ñëpp la soññ boppam, nu soññ nu maasee ànd, nu ñu taxaw tem ci liggéey bi, def suñu jom ak suñu fulla, ndax liggéey bi ñun lañ koy liggéey lu noo ko war def. Kon nag bu ñu wootee lu mel ni, kenn waru faa jiitu, kenn waru faa mujj. Kon nag nee nañ fas yéene laxasaa yu baax di góorgóor, fas nañ yéene tamit yéen féete, kenn ko wet nga féete, da nga woo ña nga féete, soññi leen, bu bis baa ñoom ñëpp daañu maase génn.
Ah, loolu nga wax, sëñ Fallou, nangu nan ko bu wér a wér, ndax nun nooy xëy ci kër yi di bàyyi sunu njaboot ci biir kër gi, nooy dem ca marché yi tamit ñoo fay taxal. Kon suñuy njaboot ñooy taxal ci kër yi, ci mbedd yi. Buñ demee ci marché yi tamit noo fay taxal. Kon loolu moom wér a wér. Ci loolu nag maa ngi woo mbooleem képp koo xam ne yaa ngi yëngu di liggéey, di jënd ak a jaay, mbaa ngay def leneen loo mën a def, bu bis baa na nga nu dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba. Seet nun lay seetal, ndax sunu njaboot a fi nekk, nun nooy taxal marché yi, ñooy taxal dëkk. Nag nun ñëpp nañ tëj suñuy place bu bis baa te góorgóorlu futtiku nekk ci liggéey bi, ko buntu kër jëm si ci marché bi. Waaw, kenn ku ci buntu kër jëm si ci marché bi, buñ defee lu nu war, suñ xel du nekk ci place. Kon ku tàmbale, ku yaakaar ne mbalit mi nag da ñu koy yenn jëmm yi rek ñoo koy def, yow nga defee ne bokkoo ci la soññ, yaa ngay bëgg a ñàkkal sa bopp fayda. Nun ñëpp nan futtiku, sol sunu, takk sunu ndigg, jaar ci buntu kër, ca ron lal ya sax ba ci sunu buntu kër, ci marché bi, nga xam ne nun sunu njaboot a koy taxal. Surtout marchand ambulant yi, wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen. Moom ay nu mi weer wu dee wu ne ngeen dajale 1 100 000, googu li leen ko Yàlla defal ngeen nangu ko. 1 100 000 weer wu ne ngeen andil ma ab reçu yóbbu ko ci banque. Kon yéen ñoo yooñu nag noonu ngeen takkatoo ba àndandoo liggéey. Sëñ bi nag moom benn bés dong la leen soxlaa mbaa ñaari fan. Kon bu boobaa na ngeen nu dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba. Lu ngeen nekkoon na ngeen ko bàyyi te ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi di woote. Sant nañ Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Touba. Noo ngi leen di ñaan nag bu kenn manqué. Li ma leen di wax, na ngeen xam ne bu set amee, nun ñi nga xam ne ñoo yor lekk yi di ko jaay, nun noo war a njëkk a set.
Kon nag ñii defaluñ ko kenn, nun lañ koy defal. Ngeen baal maaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tailleur yi fàttewuma leen, ndax sëñ Bay Sarr nee na ci kàddoom naa ko jottalil mbépp képp koo xamante ni, ndax moom mooy président tailleur yi nekk ci dëkk bi yëpp ak ñoo xamante ni ñi wër dëkk bi yëpp. Nee na ñoom ñëpp na ngeen génn ci liggéey bi, ndax ñoom itam bu ñu waxee commerçant yi nag.
Sëriñ bi bisam bii mooy bi ko gën a ñor, bi ko dëkk bi ñoree ba noppi. Te nun ñëpp kenn ku ci doon am gan goo ñor mu jëm si sam néeg, balaa gan gaa ñëw da nga lalaat sam néeg, da nga defaraat lal ba, da nga defaraat néeg bi, door caa wàcce gan ga. Kon Sëriñ Tuubaa bu amee bisam bi, ganam ñi di ko fekk si nu dëkk ci dëkkam bi, nan ko defaral dëkkam bi ba mu set sell, gan gu fi ñëw xam ne la nga doon dégg ci sëriñ bi mi ngi nii. Gan yi nga xam ne dañoo xamoon sëriñ bi daan fi dem ak a ñëwit, ku ci ñëw nekk fi ci jàmm, nekk fi ci dal, jële fi la nga fi doon sàkku lépp, muy ngërëmul sëriñ bi, muy barkeb ziyaara. Kon nag nan fas yéene laxasaayuwaat te sóobu ci liggéey bi. Liggéey bi ni ñu ko doon waxee rek, waxtu wu ñu fi dajee rek sunu xel dana doole dal, ndax ni nga xam ne lañ fi dajawaat tey, nii soxna yi ñëwee ñoom ñëpp, ni la sëriñ sëpp ñëwee, mboolem ko ne ci dëkk bi te jiite fi mbooloo wala luy yëngutu, gis naa la jataay muy délégué quartier yi, li ñu ko waxee léegi, sëriñ Fall wax ci seen tur, commune rurale bi sëriñ Mame Mbaye wax ci seen tur, kilifa yi ñi nga xam ne ñooy seex doomi seex yi sëriñ Mourtala wax ci seen tur, waa marché yi sëriñ Sidi wax ci seen tur. Kon dafa mel ne dëkk bi yëpp daje nañ fi tey. Kon noo ngi feddali loolu, di feddali ñi nga xam ne oto yi ma waxoon ne ñoo war a yóbbu mbalit mi, oto yi ab gasoil lañ ci def, ñii liggéey dana am lu war ci ñoom, ñanuy dimbale ban mën a def loola nag ñëpp nañ ci soobu. Barki démb Sëriñ Muntaxa bi muy soññ njabootu boppam ci lettre yoo xam ne ay addiye yu mu war a dajale ngir yóbbul ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ca mujj ga Sëriñ Fàllu fàttali nga fa njariñul addiye, ba tax mu dolliwaat delluwaat wax ji ci wane njariñul joxe ngir Yàlla. Moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yitte masaan am xeex wala xare wala lu ñu demee, day woote ngir ñu dajale luñ sooboo ci mbir ma. Mu ne am na yoon woo xam ne ba mu wootee Seydina Abubakar moom lam amoon lépp da koo joxe mu jeex ngir bëgg yonente bi lam bëggoon mu am ko. Moo tax mu ne Seydina Omar bi mu ñëwee te joxe xaaju alalam, kon nangu ne kon Seydina Abubakar moo man moo jiitu. Waaye mu ne am na yoon woo xam ne Abdurahman ibn Awf dafa yónnee woon am njëgam, ay gileem ñëw fees dell ak bagage ci dëkk bi fees dell. Yonente bi xëy wax ne way ñàkk ñi danañ jiitu àjjana, way waamal ñi lu baree bari. Neen Abdurahman ibn Awf dafa joxe la mu amoon lépp ngir bëgg bokk ci way ñàkk ñi, bokk ci ñi jiitu ci àjjana. Ñooñu li ñuy jàngale mooy àdduna dafa yàggut, dafa am solo itam. Li am solo mooy liñ fiy def ngir jariñoo ko boo liggéey. Loola nag li ngay am nga delloo ko ci Yàlla, boo liggéey boo demee fekk ko fa. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Kon nag ñin doon àndal ñi liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di soññ. Ñett yooyu daal lu ci waay mën na xam ne woote bi àgg na ci moom. Mooy ki mën a génn bale, ki mën a joxe lu yóbbu mbalit mi, ki mën a dimbalee ci lu ñuy jëfandikoo ba mën a bale. Woo nañ ñëpp, noo ngi sàkku nag lépp lu ci waay man nga def, dañ koy yéene ñëpp, te loolu mooy ngërëmul sëriñ bi. Te bu nu amee ngërëmul sëriñ bi lépp lu nu bëgg daanu ko am. Kon nag noo ngi leen di boole sëñ Ahmadou Rafa yi mu àggale ay kàddoom ñaanal. Li ci desaat mooy li sëñ Fallou junj léegi, mooy daaw bi ñuy jub màggal gi, sëriñ Mountakha dafa defoon benn déclaration ngir taalib yi, taalib bu am kër bu mën a joxe ci màggal gi ngir ñu dalal ci gani sëriñ bi, mu joxe ko ngir Yàlla. Taalib yu bari joxe woon nañ seeni kër, amoon nañ lañ soxla ba mu desoon lu dul jeex. Waaye sëñ Mountakha la mu waxoon mooy ku joxe nañ ko ko nangul, dana jot tiyaabay joxe ga. Moo tax ñëpp joxe woon nañ, ñu nangul leen ko, ñu jëfandikoo woon ko. Dañoo àggaat ci waxtu wa soxlawaat ko, sëñ bi ne nañ ko leeralaat.
Kon nag mbokk yi, woote baa ngi noonu ni ko sëriñ bi waxee. Mbooloo mi dañooy génn di bale, waaye borom oto yi ñoo mën a génne mbalit mi ci dëkk bi yóbbu ko ca àll ba. Waaye oto yi it nag daa am lu koy tax a dem, ñiy bale it daa am luy tax ñu mën a bale. Kon sëriñ bi, képp koo xam ne yor nga dara te wóor na ne li nga yor Sëriñ Touba nga ci bëgg a liggéeyal, liggéeyub Sëriñ Touba ngi nii ci dëkkub Sëriñ Touba bi. Fu waay mën a ne nag te di murit te dégg appel bi wala nga jàkkaarloog télévision bi, bul yaakaar ne waxuñu la, ndax ëllëg Sëriñ Touba rek nga yaakaar te liggéeyaluñ kenn ku dul Sëriñ Touba. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci liggéeyub Touba bi, moo xam nga nekk bitim réew yorub daayira, wala nga nekk ci biir réew mi yorub daayira, wala nga beru, wala nga di seex, kum mën a doon, am na loo xam ne war nga koo mën a yëkkati ne Sëñ Touba maa ko dimbalee ña doon bale sa dëkk ba ngir waajal màggalu Touba. Numéro téléphone yi nga xam ne nag ci lañ mën a jokkoo ngir mën a dugal seen participation ci mbale mi mooy 77 639 41 15 wala nga def 76 686 64 22. Sëriñ bi nag a ngi soññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor ay garage ci Touba, ndax bu ñu waxee borom marché yi taqal, borom garage yi kenn dàqu leen a taqal. Garage su tôlier yi, garage su menuisier yi, garage su mécanicien yi ak foofu garage mën a ne, rawatina nag borom sareet yi. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn. Regroupement chauffeur yi ak fu ñu mën a ne, rawatina chauffeur yi benn yi nag, ñoom seenu njàmbaar, sëriñ baa ngi leen di sant ci la woyoon lépp, ndax mbale mi nekkoon Touba lépp ñoo ko génne. Sëriñ baa ngi leen ci sant bu baax, di leen soññiwaat, di xamaat ne nag liggéey baa ngi noonu. Képp koo xam ne mën ngaa joxe sa oto boole ca gasoil mooy la gën. Ku mënta joxe oto gasoil, mën ngaa joxe sa oto, waaye daal nañ xam ne benn yee mën a génne mbalit mi Touba, te sëriñ baa ngi leen ciy woo. Di soññi nag mbooleem ñi nga xam ne yor nañ ndomb ak tànk wala ñu bëgg ndomb ak tànk te yaakaar na bu ñu wala waree falu Touba lañ leen di fale. Touba lañ leen di fale ci baatin, wala mbooloo mi dëkk Touba moo leen di fal, falu saayir ak goog baatin. Ku jàq ne naa dem ci sëñ Touba, kuy woote ku bëgg mbooloo ne naa dem ci sëñ Touba. Kon sa sëriñ bi nee na la ko tàmbalee ci njiitul réew mi, président de la république, ak mboolem parti opposant yi, ñi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ñëw Touba ca naan damaa bëgg a liggéeyal sëriñ Touba, liggéeyal sëñ Touba ngi nii. Rawatina nag député yeeg ministre yi nga xam ne ku ci wax na maay ministre bu sëñ Touba wala maay député bu sëñ Touba wala sénateur yi, comme ci man di doon rek, liggéeyal sëñ Touba baa ngi nii. Sëñ Touba moom ku ci feeñ feeñ ba faaw, ku ci nëbbu dootoo feeñ. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi it, numéro téléphone yi rek ñu joxe: 77 639 41 15 wala 76 686 64 22. Commerçant yi, homme d'affaires yi, ñiy tukki, ñi ne ci biir réew mi, comme ci man di doon, sëriñ baa ngi lay soñ ci liggéey bi, te xam ne wax ji mu wax, waxi sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaara, waxi sëriñ Cheikh sëriñ Muntaxa la, waaye waxi Cheikh Mouhamadoul Bachira moo fi waroon a toog wax ko, mu di leen ko jottali. Ku mën a joxe gasoil, ku mën a joxe oto, ku mën a joxe aw ñam, ba ci matériel bi ñuy balee, lu ci waay def rek sëriñ Touba gis na ko, te sëriñ Touba lay fay. Sëriñ Touba moo waxoon ne waqdi hawaaiji lazina daamoo fi xidmati wahab lahum maaraw. Kon nag ku ci feeñ rek, yàlla na sëriñ Touba feeñal la ba faw. Ñu fàttali bokk yi kër yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon soññe. Képp ku am kër, yaari kër ci Touba, te mën a abal genn ga sëñ Touba, ku fi am kër nag sëñ Touba tax. Kon nag bu la sëriñ Touba soxlaatee genn kër ga, war nga koo sant yàlla ci jox ko sëñ Touba, mu dalal ci gani sëñ Touba ñi. Kon sëriñ bi nee na képp ku bëgg a joxe kër, mën ngaa woote waat ci numéro téléphone bii mu joxe woon rek, di 77 639 41 15 wala 76 686 64 22. Liggéey bi nag altine lay tàmbali, di 26 fan ci weeru décembre. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp nag, mbooleem communauté rurale yi wër Touba it, président communauté rurale baa ngi leen ciy woo. Mbooleem fu daayira mën a ne rek, ñi ngi lay woo Touba. Mbale mi daal, sëñ bi daa bëggoon ñu génnandoo benn bëccëg, sëriñ Touba di doon son seere, dañu xool Cheikh Ibra Fall di ñu wër, ñu bale dëkk bi ci benn bis mu set, sëñ Touba setal ñu ciy bàkkaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Opération boobu dañuy def, dañu xool ne chaque année commission assainissement bi nga xamante ni moo bokk ci comité d'organisation Magal Touba dafay faral di def ay opération nettoiement, maanaam di setal dëkk bi ci biir ak ci biti. Loolu nag li muy faj dafa bëri. D'abord dina setal dëkk bi, dina tax tam feebar yi nga xamante ni moom lañu fi daan dégg yu ci bëri deñ na. Léegi nag pour réussir loolu, dañuy suñu woote bi dañ koy jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jàppale commission, parce que commission bi kese dafay xaw a néew doole ci moom. Léegi ñi nga xam ñoo ko doon jàppale mooy li ñi ci jiitu mooy transporteurs yi dëkk ci biir dëkk bi, ñi nga xam dañu daan jël seen oto ak seen carburant yëpp ñëw teg ko ci loxo commission bi, muy mu dugg ci mbirum mbale mi. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko daan jàppale, ku mel ni ministère de l'environnement, ku mel ni ministère de la culture, du genre et du cadre de vie, ak ministère yi nga xamante ni ñoom dañ ci daan dugal seen loxo, ak yeneen transporteurs yi nga xam dañu daan jóge ci yeneen régions yi, parce que régions yëpp fu nekk transporteur dafa daan jóge ñëw jàppale commission bi, parce que dañuy xam ni liggéeyu mbalem Touba bi ñëpp la war, ñëpp la war. Ñi nga xamante ni ñoom la gën a war nag mooy ñi nga xam ñoo dëkk ci biir dëkk bi, parce que ñooñu ku ñëw di leen defalal rek ñoom ngay defalal. Ñooñu nag ñoom ñoo war a jiitu ci liggéey bi. Kon ñoom ñu ngi leen di woo ñu gën a farlu niñ ko daan def at yu nekk, ñu gën a génn. Bu ko defee niñ ko daan def ay 4 fan, 5 fan, ren ñu fexe ba mu nekk lu mu bëri bëri 2 fan, incha allah. Buñ ci ñëpp, bu ci ñëpp jàppee rek 2 fan yi, incha allah rek dëkk bi yëpp mën na set. Le 26 incha allah mooy altine bi mujj ci weer wi, ci weeru tubaab bi, 26 décembre. Waaw, mën na nekk bis bu njëkk ci weeru safar wala buñ nee suba la, mooy daal le 26 daal lañ jàpp, le 26 décembre incha allah rabbi.